O wi Serigne Touba hon muɗum ala. Nee na Serigne bu mag bi ku mel ni moom amut. Nee na ku la neex xalaatal, lu la neex xalaatal, waaye wóor na wóor Yàlla ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom amul. Kala mbi, kala mbelɗa miiƴɗa, kala baaɗo woon kay, baaɗo Serigne Touba kam ala. Loolu moom boo xoolee ñëpp sax xam nañ ko. Ɗum ɗo kam so ƴeewi fof ene heɓ ɗum ngañ.
Boo ko ñamee di nga tàqamtiku, ñamal seet. Café bu ñu doon xaar agsi na. Café Touba Nourou Darayni bu waa Hisbu Rahman. Café bu sell te wóor te neex lool. Café bu ñu saytu saytuwaat ko, ñu defar ko ci ay anam yu wóor, set et 100% naturel. Café Touba Nourou Darayni am na bépp sachet bu waay bëgg, tànn sa bu la neex la. Ñu jaay la ko nag ci njëg bu xewli. Waaye lu ci dàq mbokk yi, mooy yéen ñi ngeen xam ni da ngeen di jënd di jaayaat, daw si leen gaaw seet ko fii ci Saint-Louis Pikine, wala ngeen jokkoo ci ñaari numéro yi, ñu jox leen ko ngeen di jox seen ay client. Ndax Café Touba Nourou Darayni dafay jaay en gros et en détail. Kon waa Sénégal ak fépp fu waay nekk ci àddina bi, boo leen jokkoo ak ñun ci suñu numéro yi, ñu jox leen seen commande, incha Allah. Café Touba Nourou Darayni ngeen mën leen fekk fii ci Saint-Louis Pikine, wala ngeen woo ñu ci numéro yi: 77 961 83 08 wala 76 403 03 53. Kon daw si leen gaaw ngeen fekk ñu fii ci Saint-Louis Pikine, Café Touba Nourou Darayni.
Eɗen njetta Allah no feewi, ñu ne ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Rawatina nag bi ñu sunu Borom subhanahu wa taala defee ay murit, a teeŋti noon nde Allah waɗi men e murteeɓe. O wi ko en njetti heen Allah no feewi, wallahi, tey wax na ni sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. O wi hin waawi taw ko waasde annde tan woni ɗo. Nee na mun na am ñàkk xam rek moo fi nekk. O wi e sin tawii yimɓe heɓe nganndi hol woni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Nee na waaye nag bu nit ñi xamoon kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Wallahi, nee na bu boobaa coono jeex na. O wi nden de wallahi si yimɓe nganndino hol woni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, nden de tampere gasi. O wi acci ɗo tampere e aduna o tan ko waasde gëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Nee na li fi bàyyi coono aduna bi rek mooy ñàkk gëm gi ñu xam ni moom la ñàkk gëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye nag bu fekkoon ni gëmoon nan ko te ànd ak moom ni ñu moom, siki tawi noon ɓe ngumiino ɗum cukki mum honni no poti mum sukkir. Wallahi nden hay gooto tampata. Wallahi kon bu boobaa kenn du sonn. Bu boobaa doo gis mukk, a yita mukk. A yita mukk cukkuɗo Serigne Touba gumi ɗum, doo gis mukk ko ànd ak Serigne Touba ba pare gëm ko. Muy sonn, om tamp. Ɗum, loolu moom du am mukk. Ɗon ɗum kam ɗum wotta abadan. E nag loolu ci aduna ak àllaaxira. Ɗon ɗum ɗon noon ko ɗum aduna e àllaaxira. O wi Serigne Touba hon muɗum ala. Nee na Serigne bu mag bi ku mel ni moom amut. Nee na ku la neex xalaatal, lu la neex xalaatal, waaye wóor na wóor Yàlla ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom amul. Kala mbi, kala mbelɗa miiƴɗa, kala baaɗo woon kay, baaɗo Serigne Touba kam ala. Loolu moom boo xoolee ñëpp sax xam nañ ko. Ɗum ɗo kam so ƴeewi fof ene heɓ ɗum ngañ. Hin waawi taw ɓe ɓe nganndanɗaa hoore maa ɓe njanngaani banngal l'islam tan mbaasa ɗum faam. Is kala jannguɗo kam hin anndi baaɗo Serigne Touba kam alaa caggal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa kay ñi ñàkk jàng kay ñoo ko dul xam. Waaye nag képp ku jàng moom xam nga ni ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul amul ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na même ñi nga xam ne jànguñu, bu ñu xoolee ci zahir, ɓe ɓe nganndanɗaa hoore maa ɓe njanngaani, so ƴeewi feeñ ko. Si ƴeewi feeñ ko tan, maa ɓe nganndu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jiidaa hay gooto. Bu ñu xoolee li nga xam ne moo feeñ rek, daañu xam ne Serigne Touba bokkul ak kenn, nuruwul ak kenn, yemul ak kenn. O wi so ƴeewi wuro Serigne Touba ngo wiyeten Touba, boo xoolee dëkk Serigne Touba bi wax Touba, nga xool yeneen dëkk yi, ƴeewɗa guri woɓɓe ɓe. Wallahi bu boobaa daa xam ne Serigne Touba bokkut ak kenn, nden de wallahi maan Serigne Touba jiidaa hay gooto. Boo xoolee mbindam, so ƴeewi bindol muɗum, O windi ko ni no wayi heew, li mu bind, ni mu baree. Bon boobaa daa xam ni kenn du Serigne Touba. Nden de ma annda hay gooto wota Serigne Touba. O wi so ƴeewi almuɓe makko ni no mbayi gum Serigne Touba e ni no mbayi jaggondirde, ni no mbayi yiɗndirde. Nee na boo xoolee Serigne Touba nga xool taalibeem yi ni ñu gëmee ak ni ñu jàppante bëggante te Yàlla tax. Wallahi bu boobaa daa xam ni kenn du Serigne Touba. Wallahi nden ma annda hay gooto wota Serigne Touba. Nee na ñi dëkk ci dëkk bii, hoɓɓe oɗo nokku. O wi si tawi hem nganno oɗo nokku, bu ñu xamoon dëkk bii. Nokku mo nganndanɗo hoore ma Serigne Touba woni ɗo duuɓi 5, dëkk boo xam ni Serigne Touba nekk na fi 5 at. Wallahi, ɓe hoɓɓe nokku, manque anndude nokku o. Daanaka nit ñi, maanaam ñàkk nañ xam dëkk bi. Nee na bu ñu xamoon li ne ci Ciheen ak secret bi ci nekk, fam nganndin Ciheen e sirru gonɗo e Ciheen. Nden de tawta yimɓe fof heɓ koni nder o nokku. Bu boobaa de kon ñëpp fii la ñu dëkk ci Ciheen gi, kenn du ko génn. Kon day fekk ni dëkk bi ñu ko lotissé ñu maanaam yaatal ko ba mu yaatu. Maanaam nden tawta wuro ngo he jañna haa yaaji, taw yimɓe fof eɓe koddi heɓe ngoni gootum.
Wallahi kala ko mbaawi sukul ma ɗum dañ.
Te wallahi nden kala ko mbaawi sukul ma ɗum dañ. Te bu boobaa lépp lu ñu bëgg dañ ko am.
Kala ko mbaawi sukul aduna e laakara ma ɗum dañ.
Te wallahi kon bu boobaa lépp lu ñu bëgg aduna ak àllaaxira dañ ko am. Nden de kala ko mbaawi sukul aduna e laakara ma ɗum dañ. Nee na ñun ñëpp xam nañ ni sëñ bu mag bi, bi mu demee ci géej ba mu ñëwaat, delluwaat dem Gànnaar, mu liggéeyal boroomam ba wàcc. Bi muy liggéeyal Gànnaar, fii la wàcc ci dëkk bi. En fof eɗen nganndi Serigne Touba ligganoyi joom muɗum subhanahu wa taala haa arti ɗo jippori. Nee na ku mel ne Cheikh Bamba Xaadim Rasul jàng fi 1000 kaamil, baaɗon Cheikh Bamba Xaadim Rasul jàngɗo 1000 kaamil. Te kadi hin yaha nder ɗo les, mu nekk muy dox ci kaw suuf si. Nee na Yàlla may la nga ñëw ci dëkk boobu, Allah hokkuma kadi ngara ndin ɗon lesi. Wallahi bu ñu xamoon barke bi nekk ci Sëñ dëkk bi, maanaam suuf si Sëñ Tuubaa teg tànkam, wallahi so nganndin o barke lesi Sëriñ Tuubaa teg kosngal muɗum. Nee na ku mel ne Cheikh Bamba Xaadim Rasul, dëkk bu mu fanaan rek yendu fa. Baara Cheikh Bamba Xaadim Rasul, wurum waali tan ñalle hen. Yow Yàlla may la nga dëkk ci dëkk boobu, aan Allah hokkuma ngon ɗon wuro koɗa hen. Wallahi loo amul ci yow la, kon kala ka dañan tan ko ma. Kon daa mel ni ñun dañoo saggan lool, daa mel ne enen ɓe hin waawi ko en saggini ɗum feewi. Nee na war nañ góorgóorlu baax a baax, gën a xam kan mooy Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Enen poti ɓurtinnaade moƴƴi moƴƴi, ɓuren anndu woni Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Nee na sax tubaab yaa xam ne ñoo nekkoon ay noonam di ko jëf lu nekk ngir mu bàyyi li mu nekk, ñoom ñii ñoo walbatiku di jóg di jéem a xam Serigne Touba, di jëriñu ci moom. Hin waawi bon ɓe tuubakooɓe ngannduɗaa hoore ma heɓ loro noon ngoni gañ muɗum ɓurno ɗum ɗo añ. Ɓeen maanaam tippiti ndutti nganndi Serigne Touba baaɗo mun ala, ndutti heɓ ƴeewno mbaɗat feere haa ɓe nafto e muɗum. Nee na ay shérif, ay sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bind nañ ci moom ay téere. Hay sirifeeɓe taanib Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mbindi mun e defte. Nee na dëkk bii di Ciheen, ngoro wurum Ciheen. Nee na ay shérif jóge nanu Gànnaar, Mauritanie ba sonn di ñëw fii di fekk Serigne Touba. Sirifeeɓe taanib Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ngimmiima gurma en ɗo ɗo Mauritanie, heɓ ɗo ngarti, heɓ ɗo taw Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Kono ɓe majjuɓe, ɓe malaaka ɗum
Kon ñi nga xam ne ñoo way réer ñi, te maanaam am nar ñoo texe, ñoom rek ñoo xamul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ɓe ngannduɗaa hoore ma heɓe ngoni majjuɓe, keɓaaki Mali, ɓen tan woni ɓe ngannduɗaa hoore ma ɓe ngannda Serigne Touba, ɓe ƴetta ɗum anndu.
Kala malaaɗo danduɗo.
Nee na képp koo xam ne nar ngaa texe, daa xam Serigne Touba, kala ngannduɗaa hoore ma hinnari Mali, wallahi ma anndu woni Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul.
Cheikh Mourtada hay ɗum, kala gonɗo Serigne Touba kadi aljanna.
Nee na Cheikh Mourtada wax na ko léegi, képp ko ànd ak Serigne Touba nitu aljanna nga. O wi Cheikh Mourtada haali ɗum jooni, kala ngannduɗaa hoore ma wondi Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul kadi aljanna.
Serigne Touba liggi ko hay gooto liggay ɗum, goɗɗo wino ko hen ɗum kadi, janngo ɗum jannga ɗum kadi.
Nee na Serigne Touba Xaadimu Rasuul li mu liggéeyal boroomam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn musu koo jëf.
Ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp xam nañ ko. Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul liggi na ko Allah, Nelaaɗo muɗum, hay gooto liggaani ɗum, liggaaki ɗum. Ɗum noon jannguɗo yem jannga fay ɗum gañ.
Geeji kay mbaɗa ɗum ham juula, hay gooto juulata toon. Serigne Touba gooto juula nder geeji.
Nee na géej gaa ngi fii, ba tey mu ngi fii, ndox baa ngi fa, te it gaal yaa ngi fay dem. Am nga possibilité dem fa, nan dem julli fa. Serigne Touba kat moom kese moo fa julli te keneen dootu fa julli. Geejo kay ngoni ɗo, si tawi kala mo nganndanɗo hoore ma hin anndi baɗa Serigne Touba hin woodi, yo yaha geejo juula hem.
Allah jooni murteeɓe hay natti gom Serigne Touba.
Dafa mel ni sax murid yi dañoo gëmatul Serigne Touba. Hin wayno hay murteeɓe ko natti jooni gëm Serigne Touba.
Ɗum waawa gom neɗɗo, gom Serigne Touba bare
Nee na moom mënul bëgg, mënul gëm ni, mënul gis ni, maanaam mënul nangu nit gëm Serigne Touba ba nag muy gëstu leneen lu dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. O wi kay hoore mum waawa gum, waawa jaɓ, waawa yi, waawa faam neɗɗo gum poɗɗon Serigne Touba haa pare rutto hin ƴeew goɗɗum hin yeccito ɗum ɗo.
Wallahi tawata ko majjere tan waɗi.
Wallahi day fekk ni réer rek moo ko waral. Wallahi tawata majjere tan waɗi ɗum.
Majjere tan jaaji noon jooni.
Nee na réer bi dafa yaatu lool, majjere ne kon yañ.
Kono wallahi sinno ɓe jaggi Serigne Touba, ɓe ɗum ɗofti ɗum, ɗofti muɗum.
Wallahi bu ñu jàppoon Serigne Touba gëm ko te topp ay ndigalam, wallahi so jaggi Serigne Touba ngum ɗum ɗofti, ɗum ɗofti ɗum.
Aduna e laakara fof feewat.
Wallahi nden aduna e laakara fof peewat. Bu boobaa aduna ak àllaaxira yëpp dañuy jub tegu ci yoon.
Heddi ko ɗo fof waasi gom Serigne Touba tan heddi.
Nee na li fi nekk yëpp di coono ak métit ak naqar yëpp, ñàkk gëm Serigne Touba rek moo ko waral. Waaye nag bu ñu gëmoon Serigne Touba li yëpp day jeex. O wi caɗeele e coonooji e maanaam ceeɗuuji, ndunguuji mbaas toɓ, caɗeele dammaaji baata ɗi fof waasde gëm Serigne Touba tan waɗi ɗum.
Ɗum tawi Serigne Touba gila politicien ɗi, yo laamu yahat ko ɗo fof, yo remooɓe, yo aynaaɓe fof, ƴeewi Serigne Touba janngini ko cukken, wallahi fof en peewa.
Nee na bu fekkoon ni maanaam buur yi ak politiciens yi ak baykat yi ak sàmmkat yi ak doomu aadama yëpp rek, bu ñu gëmoon Serigne Touba, topp jàngaleem, di ko jëfe, li mu wax ñu jëfe ko, li mu tere ñu bàyyi ko, kon ñëpp dañuy daal di jub. O wi sin tawino laamɓe e politicien uji e remooɓe, aynaaɓe fof, so ndenniino ɗum Serigne Touba, jaggi ɗum, jaggi janngin ko, wallahi fof ma peew peewnere.
Serigne Touba wona hay gooto mo haalta ɗum haalta, wona hay gooto, hay gooto wona.
Nee na mu wax du ko wax di delluwaat, waaye Serigne Touba kenn du moom, du kenn, kenn rek la. Serigne Touba wona hay gooto, hay gooto wona kay, ko gooto tan.
Kala denndinoowo Serigne Touba goɗɗo tawata annda Serigne Touba walla annda o am ko limta ɗum.
Nee na képp koo xam ne yaa ngi bokkaale Serigne Touba keneen, dafa fekk ni yow xamoo Serigne Touba wala xamoo ki nga koy bokkaaleel. O wi kala mo nganndanɗo hoore ma, haɗen renndi Serigne Touba goɗɗo, a waas anndu Cheikh Bamba Khadimu Rasul walla o mbatta ɗum a annda ɗum.
Ɗariqaaji ɗi fof mi rewi.
O wi moom, nee na moom jaar na ci tariqa yëpp, jaar na ci tariqa Tijaan, Qadiriya, Laayeen, Ñaseen, jaar na ci tariqa ba ci maanaam ñuy wax alu cekkal mooy ñuy wax Ibadu Rahman. O wi o rewi e laawol Qadiriya, rewi e laawol Tijaan, rewi e laawol Ñaseen, rewi e laawol Laayeen. Hay ɓe mbiyetee Ibadu Rahman o rewi mo en.
Kono baaɗo Serigne Touba alaa ɗum, yo ɗum kaalda e men dow.
Waaye nag ku mel ne Serigne Touba Xaadimu Rasul amul, loolu nañ ko wax sunu baat ci kaw. O wi baaɗo Cheikh Bamba Xaadimu Rasul on alaa, yo ɗum kaal daaɗe men dow.
Serigne Touba gooto tan.
O wi Serigne Touba kenn rek la, Serigne Touba gooto tan.
Wallahi kala gonɗo mo woto hul hay dara, woto hul baasal, woto hul hay woto hul hay woto hul hay dara.
Wallahi képp ko ànd ak moom waroo ragal dara, waroo ragal ñàkk, waroo bëgg am, waroo bëgg dara, bëggal Serigne Touba rek. Kon lépp ñëw, ndax moom la Yàlla dënk aduna ak àllaaxira. O wi kala gonɗo Serigne Touba woto hul hay ndik, woto hul baasal, woto hul hay ndik. Sabi Joomiraaɗo subhanahu wa taala tottirma aduna laakara. Aan yaa gum Serigne Touba jagga ɗum tan.
Hulɓe tan waasde wonde Serigne Touba.
Nee na lii xam ni moo raglu mooy ñàkk ànd ak Serigne bu mag bi. Hulɓini tan ko waasde wondude Cheikh Bamba Xaadimu Rasul.
Heddi ko noon.
Nee na li ci des, heddi ko noon. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, eɗen njetta Allah no feewi. Ñu ngi sant Cheikh Bamba Xaadimu Rasul bu baax a baax, eɗen njetta Cheikh Bamba Xaadimu Rasul. Waaye ñu ngi sant Cheikh Abdourahmane Mbacké bu baax a baax a baax. Eɗen njetta kadi Cheikh Abdourahmane Mbacké no feewi, no feewi. Nee na ñu ngi sant tamit borom dëkk bi di Serigne Cheikh Mbacké Bombor, ñu ngi koy sant baax a baax di ko ñaanal. Eɗen njetta kadi joom wuro ngo woni Cheikh, maanaam ceerno biyeteeɗo Cheikh Mbacké Bombor, en ɗum njetta no feewi, no feewi, ɗum ñaagno. Nee na wallahi nit Yàlla bu jeex takk ci boromam la. Wallahi ne Allah no feewi. Nee na waaye juróom bu ñuy wax Demba Njuga, Yàlla sunu borom dolli yërmande ci kawam. Ba mum biyeteeɗo Demba Njuga wiin ɗum, yo Allah ɓesdu yurmeende dow muɗum.
Boobu boobu.
O wi waxoon na ko Serigne Cheikh mii nit ku bëgg dëgg la, te nit ku dëggu la, nit ku bëgg Yàlla la. O wi wiin ɗum Serigne Cheikh o gonɗo ɗo, neɗɗo goonɗuɗo, neɗɗo jiɗɗo Allah, te neɗɗo jiɗɗo goonga woni ɗo. Kon képp koo xam ne jàpp nga ko rek, jàpp nga nit Yàlla bu jeex takk ci boromam. Kala jagguɗo ɗum tan a jaggini Allah gas tos e joom muɗum. Nee na nag xoolal ku mel noonu, jógee ci dëkk ñëw ba fii, ànd ak yow dëkk ak nekk ak yow ci dëkk bi. O wi noon yaa ƴeew ba noonu e Allah, immo e nokkeere ara haa ɗon wondama. Kon nit ñi war nañ fexe góorgóorlu ba gën a xam ni, maanaam ba gën a xam Serigne Cheikh mi fi nekk. Yimɓe yo ɓur tinna haa ɓura anndu Serigne Cheikh o gonɗo. Maanaam ñu jéem a defar seeni jëmm ba mën a jëriñu ci moom. Maanaam yo mbaɗ feere ɓeto pewnu jëmmuji men haa ɓe mbaawa naftore muɗum. Nee na war nañ taxaw góorgóorlu def ay réunion yu bari bari. Wi kene poti dar mbaɗe réunion ji keewɗi. Ndax ñu mën a defaraat dëkk bi. Mbel ma en ɓur waaw feewnu nokkuure nde. Ndax xam na ni li fi lënt bari na lool. O wi jiiɓi ko ɗo hin heewi no feewi. Nee na bu ñu jàppoon ci Serigne Mbàkke rek, o wi bu ñu jàppoon ci Serigne Cheikh Mbàkke rek, o wi so tawi jaggina, so jaggina Serigne Cheikh Mbàkke rek. Te it ñu jàpp ci dëkk bu mel ni Ciheen, jaggi o nokku baaɗo Ciheen. Maanaam ñu jàppante, ñu fexe, maanaam ñëw dëkk ci biir dëkk bi, maanaam jaggindir mbaɗi feere, maanaam koɗi nder no wuro he. Wallahi bu boobaa lépp lu ñu bëgg daañu ko am. Dende kala ko cogil ma ɗum dañ. Nee na moom tuddul wolof, tuddul pël, ndax Serigne Touba ci boppam musul gis mu, maanaam musul dégg muy tudd pël wala maanaam muy tudd wolof wala pël. Ndax moom nit ñi sax ñi nga xam ne dañu bind ci moom ba ci Serigne Mouhamed Lamine Diop Dagana, ñoom dem na sax ba ñu xam ñu ndax Ba la sant wala Mbàkke wala Ba Ba, ndax léegi xam ni loolu Serigne Touba loolu yitteelu ko woon, maanaam mbir mu xeet yitteelu ko woon, boroomam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko ñoroon. Maanaam ñu war a xam ni maanaam làkk moom moo xam pulaar la wala wolof la wala lu mu mën a doon rek, làng moom mbirum jumtuwaay la rek, waaye du dara. Li am solo rek mooy ragal Yàlla. Maanaam banngal leñol kam ko ɗum, maanaam ko ɗum huutori tan, est-ce que wona hay ndik waɗi solo tan kulol Allah. Nee na nanu góorgóorlu baax a baax, ñu xool nan lañu fexe ba ragal Yàlla, ba mën a jaamu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Yo en mbaɗ feere, ƴeewen, mbaɗen, ngannden kulirten Allah, mbaawen ɗum rew. Nee na ñu ngi tuub bu baax a baax, ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax. O wi ne njaaf noon feewi, eɗen njaaf noon feewi. E ñu ngi ziar tamit Cheikh Moussa, wi keɗen mbaɗ ziar Cheikh Moussa. Nee na sunu rakk la, waaye ku baax la, ku jullite la, ku góorgóorlu la. O wi ko neɗɗo moƴƴo, ko miñ meɗen, ko juulɗo, tawi kadi neɗɗo tinniiɗo dewal Allah. Nee na bu fekkee ni waa dëkk bi jàppale nañ ko rek, fépp foo xam ne bëgg nañ fa yegg ci yoonu Serigne Touba, daañ fa yegg. Si tawi yimɓe jaggini ɗum, jaggini, maanaam jaggindiire mum tan, kala ɗo njiɗi yettoyaade e laawol Serigne Touba, hay ma ɗum yettoyaade, inchallah. Ñu ngi ñaanal sunu waajur Demba Njugo, Yàlla na ko sunu Borom dolli yërmande. Enen ñaagano baaba men Demba Njugo, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. Ki nga xam ni moo ko wuutu fii ci daayira bi mooy Hizbur Rahman Jolof, ñu ngi koy ñaanal, mooy Sëñ Balla, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi lool te it dëgëral taxawaayam. On nganndanɗo hoore ma kay lomti ɗum noon a daayira Hizbur Rahman Jolof he woni Balla, en ñaagano yo Allah junnu balɗe muɗum, tinna darnde muɗum. Nee na mu ngi sant ñëpp, ndax mënul tudd turu ñëpp, waaye nag wóor na xam na ñëpp, waaye nag mu ngi sant ñëpp. O wi kin yetta fof en. Ɓe fof ina anndi ɗum en is noon waawa lim gooto fof inna rewa inna muɗum. Woni tan hin yetta fof en. Nee na yeneen daara yi ci des mu ngi leen di ziar, di leen nuyu ci turu Sëñ Pape Diagne, jawrin Pape Diagne. O wi daayira keddiiɗi fof, amuni salmin e innde Pape Diagne, jawrin Pape Diagne. Nee na ñu ngi ziar bu baax a baax daayira bi jóge Ndar ak bi nga xam moo jóge Kédougou. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak yeneen daayira jóge fu sore sore ñëw fii. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal rek lépp loo xam ni suñu boroom def na ko ci Cheikh Abdourahmane Mbacké, Yàlla defal leen ci tawfeex ba ñu ëppale ci. O wi eɗen ñaagano maanaam daayiraaji ɗi nganndanɗaa hoore ma hen ngimmi Ndar yo Kédougou, yo maanaam nokkuuji goɗɗi fof. Ene men nduwano maanaam e liggey Serigne Touba ligganto, yo Allah waɗan ɗum heen ko maanaam ɓuri njortu mumen. Ñu ngi sant tamit sunu Serigne Cheikh Mourtada, sunu xarit. Eɗen njetta Serigne sehil meɗen Cheikh Mourtada, sehil meɗen feewi, wallahi neɗɗo moƴƴo, neɗɗo jiɗɗo Allah. Nee na Yàlla moo leen boole woon démb, tey door a ñëw. O wi Allah waɗna ɗumen hanki, nden han araani. Nee na mu ngi ko doon woowee moom ci boppam Cheikh Mouhidine, Cheikh Mourtada jamono boobu mu ngi ko doon woowee Abdoul Qadir Jeylaan. O wi Abdoul Qadir Jeylaan noddirano ɗum on jamaanu. Maanaam ci xam gi nga xam moom la xamoon ni mu bëggee woon Cheikh Abdoul Qadir Jeylaan. Maanaam tamit anndugol ngol annduno niin Cheikh Mouhidine wano it Abdoul Qadir Jeylaan. Kon nag tey moom mu ngi sant Yàlla baax a baax a baax a baax bi nga xam ne mu ngi koy woowe Mouridine bu Cheikh Abdourahmane Mbacké. O wi han noon munen yetta Allah no feewi, no feewi, noddata ɗum ne Mouhidine mo Abdourahmane, Cheikh Abdourahmane Mbacké, Cheikh Abdourahmane Mbacké. O wi heɗen njetta jiknaaɓe men jooɗiiɓe ɗo fof, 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 en ngaccaani hay gooto, en ngaccaani hay fof, en njetta fof, en calmini fof. Nee na ñu ngi sant sunu waajur yi fi teew ñëpp, ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar te it di leen sant. Nee na ñu ngi tuub bu baax a baax, ndax xam na ni waxtu wi maanaam sori na lool sax, waaye nag ñu ngi ciy tuub bu baax a baax, di jéggalu. Nee na ñu ngi ziar Baye Fall ñëpp, képp koo xam ne rek da nga aju ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ñu ngi lay ziar baax a baax, di sakku ci yow ñaan. Nee na xanaa dañuy jox Suuf Jàng rek mu defal ñu ñaan. En tokkat Omar Suuf Jàng waɗan men du'aaw. Kay, bismillah, ñu nangu ñaan kon. Bari njaɓen du'aaw, inchallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. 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 اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم بحولك وقوتك أكفنا شر النار يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام علينا وعليكم وعلى المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Boo ko ñamee di nga tàqamtiku. Ñamal seet, café bu ñu doon xaar agsi na. Café Touba Nourou Darayni bu waa Hisbu Rahman. Café bu sell te wóor te neex lool. Café bu ñu saytu saytuwaat ko, ñu defar ko ci ay anam yu wóor, set et 100% naturel. Café Touba Nourou Darayni am na bépp sachet bu waay bëgg, tànn sa bu la neex la. Ñu jaay la ko nag ci njëg bu xewli. Waaye lu ci dàq mbokk yi, mooy yéen ñi ngeen xam ni da ngeen di jënd di jaayaat, daw si leen gaaw seet ko fii ci Saint-Louis Pikine, wala ngeen jokkoo ci ñaari numéro yi, ñu jox leen ko ngeen di jox seen ay client. Ndax café Touba Nourou Darayni dafay jaay en gros et en détail. Kon waa Sénégal ak fépp fu waay nekk ci àddina bi, boo leen jokkoo ak ñun ci suñu numéro yi, ñu jox leen seen commande, incha Allah. Café Touba Nourou Darayni ngeen mën leen fekk fii ci Saint-Louis Pikine, wala ngeen woo ñu ci numéro yi: 77 961 83 08 wala 76 403 03 53. Kon daw si leen gaaw ngeen fekk ñu fii ci Saint-Louis Pikine, café Touba Nourou Darayni.